عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, yéen mbokki taalibe yi, rawatina yéen ñi siifur seen mag bii di DSTV. Te nag ñoo ngi fii ci Touba Kër Ñang ak waa daaira Mafatihul Bichri bi amal màggalu Kazu Rajab, di ko amal at mu jot fii ci Touba Kër Ñang. Mu mel ñu ngi taxaw ak jëwriñ yi nga xamante ne ñoo amal liggéey bi, di jëwriñ Sëriñ Moustapha Dia ak Sëriñ Mame Cheikh Fall ak Sëriñ Modou Sall ak mboole waa daayira bi nga xam ne ñoo taxawal bisub Sëriñ Fallilou. Tey nag ñu taxaw ak jëwriñ Moustapha Dia, fas yéene am ak moom ay laaj lu jëm ci wàllu bis bi ak niñ koy taxawalee. Kon ñu nuyu sëñ Moustapha. Sëñ Moustapha, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, Maam Thiam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu waa daayira Mafatihul Bichri ñëpp, di ko tàmbalee ci jëwriñ ji Serigne Cheikh Mboup, di jiital tamit suñ kilifa yu baax yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo ànd liggéey bi, muy sëñ Abdourahmane Mbacke ak sëñ Aliou Mbacke ak Maam Cheikh Diak, mboolem ñu dëkk ci koñ bi ñëpp rek. Di ñaanal xalif général des mourides Serigne Mountakha, yàlla na ko fi Yàlla yàggal loolu te wéral ko, barke Cheikhul Khadim. Waaw, di sant bu baax nag, di am mbégte bu baax a baax a baax ci lu mel nii. Xanaa di am kontaan rek, di sant rek, di tey di am mbégte rek tamit ci bis bi, tawfeex ji ci suñ borom amal, nga xam ne mën naa ne am nañ ci lu kawe suñ njort daal ci biñ ko dalee def ak léegi, ndaxte ku ne umpalewul tamit fi ñu tàmbalee, ku ne umpalewul tamit fi ñu ci toll tey. Kon nag xam nañ ne suñ xel dal na baax, ndax it njort nañ ne kanam rek la jëm, ndaxte it mën naa ne li ko sottal sax xamuñu ko, ndax ay jëmm yu bokkoon ci daayira bi rek, lu mel ne sëñ Fallou Diop ak sëñ El Hadj Diaw, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, ak sëñ Fallou Mbuub, ñooñu jëmm yooyu bokkoon ci daayira bi, ñoom ñoo ko fas yéene woon di ko màggal. Ginnaaw bi nga xamee ne ñun ak ñoom benn lan, te kenn mënu ci dem sa moroom, daanaka kenn mënu koo dem bàyyi sa moroom. Buñ jógee di ko def, ñun ak ñoom ñoo ànd ko, ndax ñun ñëpp benn lan. Ba mujj daayira bi tamit di ko dundal, ba tax na booba na gën muy dox. Ña ngi ko tàmbalee 2010 ba defe naa tey ñu ngi ci 2023, ñu 14 at. Loolu nag tawféex dëgg la, tawféex dëgg la. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax, di ci am mbégte bu baax a baax. Waaw, di ci sant bu baax, di ci am mbégte bu baax a baax a baax. Te it nag ak dolli ko rek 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 lañ ciy gis nag. Asalaamaaleykum. Loolu daal.
Jërëjëf sëñ Moustapha Dia, ñu ngi lay am mbégte bu baax a baax. Macha Allah, kàddu yi rafet na. Comme ni nga ko waxee rek, maanaam liggéey bi, comme ba ngeen ko commencé liggéey ak léegi, yaa ngi 2012, 2010, waaw, 2010 ba léegi ñu ngi taxawal bis bi, te booba léegi at mu jot day gën a fawaxa. Kon ñoo ngi sant Serigne Touba mi nga xam ne moo ñu kàttanal ba heure buñ ko taxawalee rek ñu am ci lu kawe suñu njort. Waaw, ñu ngi jaajëfalaat waa daayira bi yëpp, comme ni ko sëñ Moustapha Dia waxee, comme ay turandoo sëñ Fallou ñoo ko doon taxawal ba Yàlla dogal mag si ci turu daayira bi, ba daayira bi di ko taxawal ba mu dem ba toll nii. Kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax Serigne Touba, di nuyuwaat ba baax waa daayira bi. Kon mu mel ni ñu ngi taxaw ak jëwriñ Maam Cheikh Fall, moom tamit di nga xamante ne moom it ci jëwriñ yi yor wàllum liggéey bi la. Dama naa ne wàllum finance bi yëpp, lépp loo xam ne ñu ngi koy financé ci loxoom lay jaar, te wax dëgg Yàlla mu koy liggéey liggéey bu am am solo. Kon waaw, dañ koy jox mu daal di ci sànni ay kàddu rek. Bisimilah, sëñ Maam Cheikh Fall.
Salaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi ziare waat baax. Daanaka kàddu yi li ci am solo gaa yi wax nañ ko, waaye di santaat Yàlla bu baax a baax, ndax fekke woon nañ ko daaw, fekke waat ko ren, di ñaan suñ borom ñu fekke waat ko déwén ci barke Sëñ Tuubaa. Di santaat mbooloo mi ñëpp, ndax gaa yi jàmbaar lañ lool, wax dëgg Yàlla. Ñëpp yónnee nañ seen addiya, ñu defal leen ko ci bés bi. Kon ñu ngi soññiwaat ñëpp, ñu góorgóorluwaat, ñoo xam ne mbir mi du mbirum Maam Cheikh, du mbirum Moustapha, mbirum Serigne bee. Kon nañ ci góorgóorluwaat bu baax. Loolu daal laa amoon ci lu may soññi gaa yi. Li ci mat a wax lépp gaa yi wax nañ ko. Ñu kon ñu ngi sant bu baax daal, di ñaan suñ borom nii ñu ko teewee ren ji, bu déwee ñu teewaat ko, barke Sëñ Tuubaa Cheikh Issa. Loolu daal la ñuy ñaan.
Waaw, jërëjëf. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, lii leen indiloon fii ci Touba Kër Ñang di màggalu Kazu Rajab gi waa daayira Mafatihul Bichri doon amal. Di ñaan Yàlla ñu fekk ko ay at yu bëree baree baree bare. Di leen wax ne woy leen di abonné ci chaîne bu mag bii di DSTV.
Waaw, Serigne Modou Dieng yor ko, dee leen ci abonné bu baax a baax. Seen bu ama am solo la, di jàllale lu ama am solo. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.